Ñu ngi taxaw ak kenn koo xam ne kenn dootu ko ràññeele fii si biir kër gi, Kawsara Fall, mu ci suñu jóorin, di si nit ku ñu nawloo, nekk ku am pëseef, am ak mbëgg si liggéeyal sëriñ bi, di sëñ Moustapha Fall Mbour. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Yaaram, maa ngi siyaare. Di leen fay nuyoo bu baax a baax a baax. Di nuyu bokki taalibe yi. Di nuyu kilifa yi. Waaye di ci jiital suñu sang bu tedd bu baax bi, di sëñ Amdi Khady Fall. Di ko ñaanal suñu borom sàmmal ñu ko, yàggal ko te wéral ko. Te boole ñu defal tawféex. Waaye noonu la ñuy nuyoo tamit mboole mbokki Global Vision yi. Waaw, nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal ñu am xam-xam. Sëñ bi jox leen liggéey bi, ñu koy saytu. Ci njiital sëñ Tamsir Xusa ak équipe bi nga xamante ne ñoom la àndal ñëpp. Di nuyu tamit kilifa yi nga xamante ne ñoom lañu sëriñ bi booleel fii ñu nekk fii ci Kanzul Kitab. Ñooñee nag dañ ciy jiital maam Lamp Fall mu Cheikh Chérif Assane ak sëñ maam Cheikh Khady Faye ak seen rakk yi. Waaye noonu lañ ciy tuddee tamit sëñ Alaaji Fall ak sëñ Khalifa Fall. Waaw, di sant bokki taalibe yëpp, di leen gërëm.
Macha Allah. Kon mu mel ne sëñ Moustapha, tey sëriñ bi dafa woote waat, ñu nekk ci coulage bi nga xam ne mooy ñaareelu pàcc bi fii si Kanzul Kitab.
Waaw, wax nga dëgg, liggéey bi noonu la liggéey bi tëddee. Liggéey bi dafa am ñu koy saytu. Ñoo xamante ne Yàlla dafa dogal ñu dem ci barabu xamtukaay yi, muy école yu mag yi, jàng fa mbirum bâtiment ba xam ko, xam nan lañ koy doxalee. Loolu moo tax Yàlla dogal na seen xam-xam ak seen xereñteef dafa tax lépp loo xamante dañ koy liggéeyal sëriñ bi, dañ koy liggéey ci yéene ak pas-pas ak bëgg. Loolu moo waral nag bi ñuy xalaat bâtiment bi, xam ne bâtiment bi day bâtiment bu mag. Boo xamante ne ci dafa bokk ci bâtiment yu mag yee mag. Waaw, ndax ku baax ki daa wax ne kuy defal ku gën da koy defal la gën. Te xam nga ñëpp xam nañ ne kuy jëfal sëñ Tuubaa moom nii rek nga war a jëfee. Ki nga xam ne moo koy jëf lu muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom xam na pas-pasu sëñ bi, xam na bëggam. Moo tax mu am yaakaar gu mag ci liggéey bu mel nii, mu jël ko teg ko ci loxoom. Loolee na tax na sëriñ bi tamit ne jox ko gëdd bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bu mel nii nag, ku koy liggéey am na noo ko war a liggéey, am na foo war a jaar ci man koo def. Lii moo waral bi nga xamante Yàlla dogal nañu tàmbali liggéey bi. Alhamdulilah, ndax bésub tey bii nga xamante ne mooy fajaru tey gii ñu taxaw nii, muy fajar alxames bi di 28 fan ci weeru rajab bi. Loolu de alhamdulilahi rabbi, ndax bés bii, bés ni ki tey nii ci daaw ci la sëñ Cheikh Mouhamadoul Basir mu sëñ Abdou Khadir ñëw fii teg fi xeer wi, àndoon koog njabootuk sëriñ bi yëpp. Waaw, Yàlla mii dogal nag, dogal na tamit bés boobu ñuy liggéey ba weer bésu tey bii mu tombe waat ak bés bi nga xam ne ci lañ doon tegee xeer wi. Fii ñu taxaw nii tembe, soo doxoon tuuti jëm ci soow fi ne ni fii la ñu tege woon xeeru liggéey bi. Bi ko borom xam-xam yi saytoo nag, xool ko, xam ne liggéey bi yaatu na yaatuwaay goo xamante ne suñ ko boolee def ko benn dal rek, liggéey bi du mel ni ñu war a mel. Moo tax ñu xaaj ko def ko ñetti xaaj: xaaju wetu sa gànnaar gi, ak xaaju digg bi, ak xaaju wetu Saalum bi. Xaaj bu njëkk bi nag, Yàlla defoon nañ ko muy coulage bi fan yee weesu bi sëñ bi woote bu mag boobee ci gaaw ba ci dibeer ga, ci lañ ko kule woon muy le 7. Li Yàlla dogal na ba le 8 tey bi tamit, ndax boobu le 7 la woon. Kon dafa mel ni mbir mi dafa am tànku kanam day dox, ndax coulage bi le 7 lañ ko kule woon ci weeru janvier, kii tey yi le 8 ci weeru février. Kon loolu am na lu muy mandarga. Léegi nag ñaareelu xaaj bi nag ci lañ nekk nii di ko kuule, muy coulage bu yaatu nag boo xamante ne alhamdulilah, su ci kanamee nañ ci am ay leeral bu soobee Yàlla.
Macha Allah, sëñ Moustapha, kàddu yi am na solo, waaye day mel ne li jàlloon bi des moo ëpp loolu. Pàcc biñ toll nii tey war kaa kuule si le 8 bii nii, mel na ne moo ëpp biñ njëkkoon a kuule bis semaine bi la weesu.
Wax nga dëgg, weesu na ko, ëppee gi mu ko ëppee mat na ñaar ak genn wàll. Ndax fii ñu taxaw nii tey jii tuuti moo ko tee mat 1000 mètre carré, ndax 900 mètre carré la ak 40 mètre carré, 54 mètre carré ak ñeent. 954 mètres carré moom mooy li ñu taxawee nii. Fi ne boo ko doon xayma ci ciment fi ñu toll nii, lu mu gàtt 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 60 tonne ak juróom mbaa 60 tonne, 60 tonne ba 60 tonne ak juróom moom man barab bi mën na koo def. Loolu nag liggéey bu yaatu la.
Waaye nag ñi ko xamante ne ñoo koy saytu, Yàlla dafa dogal ñuy boromi xam-xam. Bi ñu ko coffré, contrôlé nañ coffrage bi. Bi Yàlla dogalee ñu ñëw ci fer rab ferrage bi, ferraillé nañ ko ferraillage bu mucc ayib. Bureau contrôle ñëw contrôlé ko, xool ko. Borom xam-xam yi ngi Yàlla dogal nga xamante ne waa Global Vision am na ñu bàyyi ci terrain bi, ñu nekk fi waxtu ne guddeeg bëccëg. Ñoom fii la ñuy fanaan, soo xëyee fii lañ leen di fekk, bu guddee bu ñu wàcc ñëpp fi lañ leen di bàyyi. Kooku nag Yàlla dafa dogal Global Vision ku ñu wax sëñ Samba Ndiaye, ñoom lañ fi teg, moom moo nekk conducteur u chantier bi. Waaye ànd ak rakkam ku ñuy wax sëñ Ousmane, Pape Ousmane Mbeng, moom tamit muy borom xam-xam, ñu àndandoo nekk ci liggéey bi fii. Waaye nag nekkal fi seen mag ñi, nekkal fi seen kilifa yi ci liggéey bi mel noonu. Fi mu toll nii, barab bii nga gis nii, ciment bi ko war a liggéey, fer bi ci war a dem, béton bi ci war a dem, lépp saytu nañ ko.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, loolu amati na solo. Xanaa kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, soññi mbokk taalibe yi. Mel na ne tey murid yi teel nañoo xëy si lool. Mel na ne 3 heures du matin, waxuma ba 2 heures du matin, gars yi ñu ngi fi. Loolu tamit mel na ne am na pësteef bu mu war a gën a yokk si ndongo yi, ndax ba gis nañ ni kilifa yi yàgg nañu fi loolu. Dafa mel ne kon parti bi des ba yaatuwaaye moo waral teel a ñëw gi.
Waaw, loolu lu wér la, waaye nag loolu lu yomb a xam la tamit. Ndax sëriñ bi, sëñ Amdi Khady Fall, Yàlla moo def ci moom loola. Ndax sëñ bi day fay wax ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Sëñ Amdi nag ak bëggam mooy bëggu sëriñ bi. Te jamono boo jëlee sa mbir def ko ci mbirum sëñ Touba, saa yoo geesoo rek da ngay soppe yi ak wëllëre yi. Boo ko xooloon ci biir mbooloo mi tey jii, soo génne woon soppe ak wëllëre yi, da nga yéemu sax ci mbir sunu borom. Ndax dafay jëfal sëñ Touba, te nit ñi sëñ Touba lañ bëgg. Te ñëpp xam nañ ne jëfam Yàlla képp la ci xool. Looloo moo waral nag ñëpp am yéene, am pas-pas ci lii. Mbooloo mii nga xamante ne Yàlla dogal ne fajar gii ñu ko tàmbalee fi mu toll nii, barab bi liggéey bi daanaka ci ay 2 heures nangam lañ tàmbalee liggéey bi. Te gis nga ko, alhamdulilahi rabbi alamin, mbooloo maa ngi daw di ñëw, fu nekk nit jóge na fi ci réew mi, fu nekk, ndax ñu bari bu ñu mag bi ñu màggal see dañ ñu bari amoon pas-pas màggal si fekk wàllu coulage bi. Moo tax kii dafa mel ni benn fetal la boo xamante ne da nga ci mën a jam ñaari picc. Màggal si nga ñëw am màggal ba noppi, Yàlla dimbal nga ñëw liggéey bu ne. Te kot bul fàtte ne ku baax ki ka dafa ñaan di wax: "Yow sama borom, bul jóg mukk di faj aajo ci ñi sax ci di ma liggéeyal." Kon nag fi ne nii, ku gis ku mel ni sëñ Amdi Khady Fall mii, ku ànd ak kuy dox, bu doxee bu yeggee nga yegg. Ndax sëriñ bi day dox, te dox gi mu dox yéene na ko ñëpp. Loolu tax liggéey bi moom wax na ne moom liggéey bi moom jëwriñ ji la, waaye moomul liggéey bi, moom ñëpp a ko bokk. Kon nag ñoo ngi sant te gërëm yéen ñii tamit nag nga xamante ne nii ngeen def di yaatal liggéey bi, di ko jàppale bokki taalibe ñi nga xamante ne nekkuñ fi, man di ko gis, ñi koy dégg tamit xam lu mu doon. Ndax fi ne ni bari na ci koo xam loo xam ne da nga koy dégg, waaye nag fekk na boobu li ngay dégg ab bokk na. Sunu jàmbaaru lislaam gii nga xam mooy rakku sëñ Amdi Khady Fall, di sëñ Cheikh Khady Fall mu baax mi, day faral di wax ne lii nuru yoon wi tey du yoon wi, daa bari. Riir mi dafa bari, woote yi bari, waaye woote bu mel nii nga xamante ne ku kilifa gu toll ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Cheikh Mouhamadou Basir, Yàlla na ko suñu borom sàmm te yàggal ko, wéral ko, mu woo ku mel ni sëñ Amdi Khady Fall mu Serigne Assane Fall, di ko liggéeyloo liggéey bu mel nii. Képp lépp lu ci waay def, bu soobee Yàlla da nga ko gis. Bokk nit ñi am nañ ci yéene, am nañ ci bëgg-bëgg, am nañ ci pas-pas, waaye nag ñoo yeey, ndax lii lim mën a jur dafa bari. Yàlla na sëriñ bi wala ñu dimbali ba li ñu sëriñ bi bëggal ñu am ko, waaye ñun tamit liñ ko bëggal moom mu yàgg fi ak njabootam gi, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke sëñ Baam. Ñoo ngi leen di sant gërëm te jéggul bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, jërëjëf sëñ Moustapha Fall Mbour, kàddu yi rafet na loolu, nekk jóorin joo xam ne kenn la si kër gi. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi lool, mu wér, yàggal fi murid yëpp. Kon noonu rek lu mu ko waxee la demee. Murid ndigal, ndigal njariñ, ndigal bu jugee njariñ jug na, mën naa dox nay dox. 4 heures moo jot, murid yi ñu ngi fi, bàyyiwuñ, ñee ngi ci ciment bi, ñee ngi ci suuf si, ñee ngi ci béton bi. Loolu lu ko waral mooy dabu bëgg sëriñ bi, ndax sëriñ bi su amee lu mu bëgg, ñu am luñ bëgg. Kon murid ku yéex ñàkk, noonu la demee.